Kilifa traditionnel Amadou, préfet Amadou, chef de marché yi Amadou, chef de garage yi Amadou, média yi Amadou, quotidien yi Amadou, tout le monde Amadou.
Ci laa jëm si.
Pourquoi Amadou?
Ci laa jëm si woon, ci laa jëm si woon. El Hadj, ci média yi.
Ay leen jàmm yéen.
El Hadj, wax nga lu am solo.
Amadou. Surtout média yi, surtout média yi.
Ah.
Chaque jour.
Tout le monde Amadou.
Mais El Hadj, ban combat démocrate bu ñu xeex fii sur le plan pour démocratie Sénégal sax, pour alternance am, boo xam ne gis nañ Amadou Ba taxaw nekk ca kanam wala mu bokk ca ña koy xeex?
Amadou musta nekk politique, musta nekk politique. Amadou, réew mi mu bëgg a jiite mooy réew moo xam fu oto mbalit tàkkee, ñëpp yëg ne oto mbalit a ngi ñëw, te mun naa ñàkk poubelle yi ci buntu kër la woon nekk, bu oto mbalit bi ñëw, ñëw yëpp ko dem.
Am ñu li may fàttali rek, El Hadj, ma Amadou ak ñi ko tànn, dama leen di fàttali lu tuuti rek, loo xam ne nii mat lu mat a bàyyi xel pour wane ni jaam day pexe, Yàllay fexe. Alassane Ouattara, Guillaume Soro da koo jàppale. Xeexle ko. Ñu bari faatu ci ba Alassane Ouattara faatu, ba Alassane Ouattara falu.
Falu.
Jamono ba mu faloo, amoon na ñu taxawoon ne ko doo Ivoirien laata muy falu. Alassane Ouattara falu, Guillaume Soro la mujjee def noonu, lancé ko mandat dara, génn ko dëkk ba. Ba parce que Guillaume Soro dafa am ambition, Alassane Ouattara def mandat, jeexal mandat, mu ñëw samp ndëndam moom tamit, mu def ko noonu ni ko du fi xalifa, mu ne ko du fi. Waaye Yàlla ay si fotu mbuur ba mu jëlee Amadou Gon Coulibaly def ko premier ministre, bëgg ko def candidat nii pour après mu wuutu ko, ba ñuy waaj a egsi ci élection, Yàlla ñëw faxas.
Waaw waaw.
Jël Amadou Gon Coulibaly, mu génn àddina. Mbër ma ka nga xeex ba exilé ko, lancé ko mandat d'arrêt international, te mu joxe woon bakkanam. Ñu bari faatu.
Muy Laurent Gbagbo.
Léegi nag yow am na ambition pour soo jeexalee mandat, moom mu samp ndëndam wuutu la, nga ni ko du fi dem, jëli ki la neex ñëw teg ko muy takkandeer. Ni ko moom mooy di nga samp ko candidat, ba ñuy waaj a egg pour ubbi processus électoral ba, Yàlla jël bakkanam, nga forcé troisième mandat. Yàlla moo ay si fóotum buur, da ngay weer ba mu wow, mu taw ci kawam.